Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne.
Ñëwul nag, waaye ndaw loo gis muy ñëw, dara jëy kaka yóon la yor. Kon bëri leen ko ci jom, bëri ko ci fulla, bëri ko ci fayda, di ñaan Yàlla te xam ni ndam li génnul Sénégal. Siteu bu Ngor ak Caatu Rebeuss, yéen a bokk lépp yéen.
Ay co Papa Ndiaye, grand combat baa ngi noonu, grand combat baa ngi noonu. Papa Ndiaye, Siteu bu Ngor moom la ak Caatu Rebeuss, drapeau Omar Sow, PDG Odis International. Papa Ndiaye, grand Sowro ngi noonu di jaabante rek, Sowru Fall. Combat baa ngi noonu, Papa Ndiaye. Petit Production moo fi woote woon tey, nee na mooy roi, waaye bu ko nekkul tamit jege na ko. Papa Ndiaye tey ni mu def Iba Mar, macha Allah. Combat baa ngi noonu, ñaari mbër yi, arbitre yaa ngi leen di laaj ba xam ndax pare ngeen, ñu ne pare nañ. Siteu bu Ngor moo féete ndeyjoor, Ibou Diop mbelu ngit moo ko andi, waa Ngor ñëpp ñoo ko andi. Moom Siteu bu Ngor moom la ak Caatu Rebeuss. Caatu Rebeuss nee na Boucar daa am ci lu ma jege, moo tax erreur waraatuma. Drapeau Omar Sow la mu yónnee, yónni ku jara yónni, yónni kan? Yónni Mor Diouf borom Petersen, magu Babacar doom day Mod Lama. Aca arbitre sifflé na, Papa Ndiaye. Combat baa ngi noonu, Siteu bu Ngor moo féete ndeyjoor, moom la ak Caatu Rebeuss, fii si stade Iba Mar Diop tey le 6 mars. Petit Production moo fi woote, Papa Ndiaye. Drapeau Omar Sow la, PDG Odis International, mu yebal doom ndeyam, xaritam Mor Diouf. Yoro Kanté sama waa ji jël na soxna, ma koy félicité di ko naan doo moromu Matar Kanté. Matar jël na soxna waaye mënta ñëw. Ay ca noonu lay demee. Combat baa ngi noonu, Siteu bu Ngor moo féete ndeyjoor, Caatu Rebeuss moo féete càmmoñ. Jili Seck depuis Espagne, doom day ordinateur, ñoo ngi koy bëgg di koy ziar, di nuyu Baye Saliou Ka borom Espagne, borom Mbour, sama doom yaay. Combat baa ngi noonu, Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss. Caat cokaas na. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, daw nañ jàppante. Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, songom kaw. Siteu bu Ngor moo féete ndeyjoor, Papa Ndiaye moo sew njool, moom la ak Caatu Rebeuss. Caat moo gën a dañu, Caat fàqat na ko, Siteu bañ na. Caatu Rebeuss, xeex wala xeex, mbaa kaw du am fi. Mais Siteu bu Ngor bi soxor na, fàqat. Arbitre, dara xewagul. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, ñaari mbër yaa nga sa, waaye daa mel ni ñaari mbër nag xeex. Siteu bu Ngor, arbitre, dara xewagul, dara xewagul. Siteu bu Ngor, mais Siteu mi soxor na, mais Siteu mi soxor na. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, combat bi du yomb. Ah ay Petit, loo def lii? Petit promoteur, loo provoqué fii, loo déclenché fii? Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, xeex. Siteu ngi door, xeex. Siteu ngi door, Papa Ndiaye faqat Siteu. Siteu bu Ngor door, Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss. Caat jàpp na loxo ba bam dëgër, day kor wala lan? Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, ñoom dubul ma door ko andi moom Caat, moom la ak Siteu bu Ngor. Combat bi du mën a yomb ah, mais combat bi ni ma foogoo ne noonu lay yombee, mënut a yombee noonu de. Siteu bu Ngor moom la ak Caatu Rebeuss, ñaari mbër yaa nga ca. Siteu ngi door, Siteu ngi door, xeex. Siteu ngi door. Siteu bu Ngor moom la ak Caatu Rebeuss, faxataat na ko, dina ko daan, waaye dara xewagul. Arbitre, Caatu Rebeuss gaaw na gën. Waa mais lii lan la nii, Papa Ndiaye? Lii lan la nii? Mais c'est quoi ça? Mais c'est quoi ça? C'est quoi ça? Avertissement pour Thiat, avertissement pour Caatu Rebeuss. Arbitre sifflé waat na. Siteu bu Ngor moo féete ndeyjoor, moom la ak Caatu Rebeuss. Siteu bu Ngor daa ñëw pour xeex.
Waaye Caat daa ñëw pour bëre, fàqat na ko, war na ko, daan na ko. See, daan na ko. Waaw, mais lii lan la lii? Mais c'est quoi ça? Mais gisul wala lan? Ama Dia nee na gisul. Ama Dia kaay, Ama Dia kaay, Ama Dia nee na gisul.
Dañ kaa jàpp si gàllaaj, gisul.
Lu tax nga ne gisul?
Entraîneur ban ko ba leen attee, waroon nañ ko woowaat fee ci mukaayam ndax gisul. Booy bi nu mu bëree nga xam ne kaa jàpp si gàllaaj.
Mais Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor dafa mën a bëree, dafa am gàllaaj. Booy bi dañ kaa jàpp si gàllaaj tey, mystique lañ ko jàpp tey.
Mais looy wax ci moom?
Wane na boppam nag. Fi mu toll nii booy si kanam am na.
Fu mu jëm, fu mu jëm?
Mbagnick Kaïré, Ardo ku ñoom non moo biir Siteu, non du jël pour Siteu.
Wala Mbagnick Kaïré Ardo.
Mbagnick ak Ardo ku si.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa du sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne moom.